Acca, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wasaare Société. Nee naa leen sama liggéey nañ ko daan defee, dañ doon génn dem ci marché yi daal di seeti gars yi, waaye tamit tey dañu dalal benn ndaanaan tey ci suñu plateau. Balaa ma koo jox mu nuyoo, damay daal di jaale suñu naataango yi nga xamante ne nii ñoo ñàkk seen bakkan foofu nga xam ne si Leral TV. Ñu leen di ñaanal Yàlla xare leen aljanay firdawsi. Acca ka sama gan gi, nuyu naa la.
Maa lay fay, système benn.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Acca, naa la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet Wasaare Société.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku internet yi ñuy suivre à travers Wassare Société. Di la ziar bu baax a baax Mbène, di kontaan si invitation bu baax a baax.
Acca nag, kii présenté wul, présent naa la bàyyi nga présenté wu aussi.
Waaw, bon, en fait man maa ngi tudd Pape Mohamed Wade Sarr. Ñu gën ma xam à travers les réseaux sociaux si Met Maquette. Donc je suis un jeune étudiant qui recycle des cartons, des verres et tout pour en faire des maquettes.
D'accord, di comme yéen a ko déggandoo tey, nee naa leen moom la ñu dalal tey ci suñu émission Sama liggéey. Sama liggéey nag, nee naa leen duñu bàyyi kenn. Képp koo xamante ne ni bëgg nga ñu dalal la, dañuy afficher suñu numéro. Bu ko defee boo ñu woowee rek ñu dalal la, incha Allah. Pape, ñu gis ne liggéey bu am solo bi nga xamante ne ni nga koy def ba tey tax ñu ba tey waral ñu dalal la tey suñu plateau. Liggéey bi nan lay demee?
Waa Mbène, liggéey bi, en fait jànguma ko. Mën naa ne don la, c'est un don naturel. Parce que depuis ma amee 9 ans laa commencé di def. Donc di defar ay château, ay juma, Masaalikul Jinaan. Lu nekk daal dama siy yëngu. Mën naa si def lu nekk.
Liggéey bi comme jàngoo ko, dafa am sa mbokk bu doon ko doon def, say parents wala say mag wala say rakk wala?
Non, c'est un don naturel comme je viens de vous le dire. Jànguma ko, sama benn famille musu ko def. Dama te daf ma ñëw, daf ma dëkkee nii rek ma koy def.
Liggéey bi nan la, boo génnee carton yi, nan nga koy liggéeyee?
Bon, su ma jëlee carton moom, xam nga rek ak samay.
Yan ak yan matériel man am, yan ak yan ngay utiliser pour liggéey liggéey bi?
Waa, ay colle, peinture, ay verre, ay damay recycler rek. Mën naa dox si mbedd bi for benn casse AGT sax, am lu ma si créer.
Kon maanaam daal loo gis mën nga cee am loo ci créer.
Parce que boo xoolee kii ma def nii si bande bi en tour bi, bu xoolee gris bi, dama jëndoon ginaar benn restaurant, donc barquette bi des. Barquette bi noonu la fomp la utiliser. Liggéeyaat si affaire yi nii.
Léegi maanaam liggéey bi bu dee benn comme bi ñu indil nii bois Sonatel la, j'espère. Liggéey bi ñaata temps lay diire?
Bon, bii maa ngi ko defar si benn fan.
Benn fan. Bu dee yeneen yi, ndax gis nañ tamit ngay defar yoo xamante ne nii day am yu mag, am yu ndaw.
Waaw, yooyu ça dépend, comme juma Masaalikul Jinaan bi boobu liggéey naa ko une semaine.
Une semaine.
Waaw, une semaine.
Yeneen yi?
Yeneen yi 2 jours, trois, ça dépend de mes humeurs rek.
Liggéey bi compliqué wul si sa côté, maanaam dajale bi ngay dajale nii di ko liggéey nii compliqué wul?
Non, compliqué parce que tout d'abord amour la si man, passion la. Donc su ma koy liggéey du ma yëg temps bi, du ma yëg coono bi, du ma yëg métit bi.
Ñu gis ne ngay jeune, nekk étudiant ba pare daal di nekk ci liggéey bi nga xamante ne nii mooy li ñu indil nii tey, est-ce que du la yàqal dara ci li nga xam ne mooy ci sa wàllum njàng?
Non, du ma yàqal dara ma, franchement du ma yàqal dara sama wàllu jàng parce que comme ni ma la ko waxee rek, étudiant la en première année en multimédia. Te en plus UVS laa nekk, donc damay am temps pour continuer sama liggéey. Ak jàng bi mën ko dinaa ko mën a boole.
Liggéey bi nan lay demee? Day sur commande la wala?
Waaw, sur commande wala des fois ma defar yoo xamante ni ay vente aux enchères lay doon. Comme ma defar benn, publier ko, ku ko soxla ma jaay ko.
Prix bi ci ñaata lay toll?
Prix bi ça dépend rek, à partir de 25 000 la commencé, 35 000 jëm kaw.
Yow mi sa prix yi seer na de, 25 000.
Laa ngay wax.
Gars yi, prix bi seer na de wala?
Non, liggéey bee ko laaj.
Prix yi daal 25 000 la commencé, fan la yem wala amul fu mu yem?
Amul fu mu yem moom, waaw, ndax mooy loolu, saa su ma xëyee rek damay créer lu gën a garaaw yi may defar nii.
Maanaam ku commandé, ku la commandé, maanaam tey man su ma soxla woon tey commandé la tey, ñaata jour laay xaar pour comme sama commande pare ma mën cee jot?
Yow kay bu xaalis bi teewee kay moom 2 jours wala 3 jours maximum, ça dépend si li nga bëgg nag. Waaw, ça dépend si maquette bi nga bëgg. Donc.
Maa bu xaalis bi teewee rek commande bi tey xaar kii.
Waaw, fat fat kay ma dóoral la ko.
D'accord. Gis nañu tamit ngay defaral li nga xamante ne nii, maanaam man comme ça man li ma seetlu mooy célébrité yi ci ngay ëpp ñi nga xam ne loolu ñooñ ngay defaral tey, dañ lay fay sur commande wala yow yaay defar rek pour dem jox leen ko noonu?
Ban célébrité comme par exemple?
Gratuit. Comme genre Abba.
Gis naa Aba, gis naa ñeneen ak ñeneen nga leen di defaral.
Non, man.
Ay Wally Seck, gis naa tamit nga defaral ki nga xamante ni moo di Pape Thione.
Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq rek, parce que nee nga ma ndax damay defar yoo xamante ne dama koy teg pour jaay ko. Donc pour nga jaay ko, il faut nga wut profil artiste, def ko si, parce que ñu bari dañ koy gis ne comme bu Abba bi laa bëgg. Xam boobu jaay naa ko. Ñu ne comme bu Wally bi laa bëgg, comme Papa Thione, yooyu yëpp jaay naa ko. Loolu moo tax damay def genre marketing la rek. Moo tax damay jël seen photo di ko si affiché.
Di ko si affiché. Ñoom boo defee seen photo affiché ko ba pare, da nga leen koy yóbbul wala dañ koy jaay?
Non, yóbbul gu ma si kenn. Waaw, ba su Wally bi kese laa jaayagul, mais yi si des moom jaay naa ko.
Ah, dañ koy defar teg ko, nit new na la jaay ma bosu Aba wala jaay ma
bosu Wally, waaw.
D'accord, kon yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo li muy wax ni am na solo. Comme ça su nekk nu ma leen koy waxee rek, émission bi yéen ñëpp ubbil nañu leen suñuy porte. Ku ci bëgg a bokk tamit mën nga ñu woo si numéro téléphone yi ñu lay jox. Liggéey bi, ban heure nga koy liggéey? Guddi nga koy liggéey wala bëccëg nga koy liggéey ak sa étude yi?
Mën na awma heure nag.
Amoo?
Comme instant je suis en vacances moom surtout. Awma heure, mën naa tëdd ba xaaju guddi, nekk si site internet yi. Gis benn affaire mu xaw ma frappe, ma am si benn idée. Sur le coup damay jug, dajale bagage yi, xam nga, commencé job. Mën naa job ba 4 heures du matin, 5 heures. Aw man aw ma heure moom, heure moo ko sentiree rek laay koy def.
Léegi Boo joobee ay 4 heures ba ay 4 heures du matin, ay 5 heures, xanaa doo dem jàngi ak kii?
Non, nee naa la instant yi maa ngi en vacances.
Ah, yaa ngi en vacances, d'accord. Ok, d'accord. Comme yaa ngi en vacances nii, instant yi commande yi, est-ce que doo defar ba pare nit ne la ñëw ne la commande bi nga ma defaral bëggeewu ma ko woon ni, jafe-jafe yi?
Non, mosul am nag. Comme ni ma la ko waxee rek. Moo tax may jël ay exemple, jël ay photo artiste di ko si def. Nga tey yow mi ko gis si réseaux sociaux yi, ba mu doy la, ni bii laa bëgg. Amatoo amul foo amatul benn critique. Parce que yow yaa xool ba mu neexee nga ne ma comme bii laa bëgg. Ma indi la ko, livré la ko. Mosuma si am problème.
Mosoo ci am problème. Lan nga ci mos a dund loo xamante ne ni lu la neex la, boo xam ne doo ko fàttalikoo da ngay kontaan ci?
Li ma si dund, li ma Li ma gën a neex si liggéey bi.
la gën a neex ci liggéey bi.
Li ma si dund si li ma gën a neex, ah, bari na nag de.
Bëri na.
Waaw, bari na moom. Bari na, bari na trop sax.
D'accord, comme li nga ci dund, li nga ci gën a neex bëri na. Léegi commande yi, maanaam tey su ma ñëwee ne la commandé, maanaam defaral ma. Nga defaral ma ba pare, keneen ñëw ne la bii laa bëgg nga, est-ce que danga ko koy jaay wala danga koy kii?
Comme par exemple boo ma commandé. Je comprends pas.
Comme ça boo ma bu ma la man bu fekkee man maa la commandé bii, nga defaral ma ko ba pare amagul photo. Maanaam suufu daal nit ñëw ne la defaral ma bii laa soxla te dafa urgent, danga koy jaay boobu, continuer defaral keneen?
Non, loolu moom ça ne se fait pas. Su mënul xaar moom mu dem, parce que loolu ma ko def. Waaw, su mënee xaar mën naa ko jox délai bu gaaw, comme mën naa ko nekk bu dee comme dans 2 jours la ko soxla. Ma mën naa sacrifier liggéey ko toute la journée. Mais du ma jaay commande jàmbur, mosuma ko def.
Mais ak fu waay mën a nekk bu la commandé léegi, bu fekkee dafa sori, nan ngay def ba mu jot ci bagage yi?
Dafa sori.
Am livraison à domicile wala?
Waaw, à domicile damay koy livrer, damay jógee ba Mbour di livrer ay Ouest Foire fu nekk.
Léegi boo livré da ngay moo lay jox transport wala yow yaay paasal sa bopp?
Non, moom mooy joxe transport bi.
Léegi ku bëgg nga defaral ko, ban numéro la la mën a woowee wala man fan la la mën a fekk?
Waaw, ku ma bëgg a jot, je suis sur TikTok à travers Met Maquette. Donc sama numéro 77 la. 530 293 19 69. 77 293 19 69. Boobu mooy sama numéro.
Bu fekkee dafa bëgg a déplacer wu ñëw ba fi nga nekk?
Bu mu bëggee déplacer ñëw fu mu ne, maa ngi dëkk Mbour, fu ñuy wax Géro. Dëkk bu ñuy wax Géro, foofu laa dëkk.
Giro.
Si Mbour, waaw.
Tey bu fekkente ne dama ñëw bëgg nga defaral ma te aw ma xaalis, danga may defaral ba saa su ma amee fay la wala joobe woo noonu? Non, sama genre gi yenn saa yi dañuy naan.
Non, comprendre naa la, comprendre naa, xam naa fi mu waxee. Yow xam naa di ma posé question boobu.
Ah, waxal rek.
Non, loolu moom ça dépend, parce que man ñi ma xam ñëpp, parce que au début man bi ma commencé jaay yàggul. Bi ma commencé jaay yàggul. Waaw, loolu parce que man dama daan defar pour le plaisir. Dama doon defar surtout samay famille laa doon gën a may. Dama doon defar ba mu rafet, teet sama benn tata wala sama benn xarit may ko ko. Mu teg ko si néegam wala si saalam. Au début passion la ko jëlee woon quoi, jëlee ma ko woon intention xaalis.
Intention xaalis. Waaye léegi intention xaalis nga ko jëlee daa mel ni de, parce que man nee naa la defaral ma, yéen internet Wassare yëpp man wax naa ko defaral ma, defaral ma ba léegi. Lu tax defaraloo ma?
Non, may si yow da ngay bàyyi ba ñëw fee. Boo ñëwee fee nga yóbbaale benn, noonu ngay def.
Kon baax na. Liggéey bi nii, bénéfice bi si ñaata la tollu?
Non.
Maanaam bu ñu la fayee 30 000 nga defar bu mel ni, ñaata nga siy am bénéfice?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla moom.
Yaa ngi ree débat.
Mais yaa ngi may topp quoi.
Non, damay laajte rek comme ça gars yi xam naka nga ndax bénéfice bi bëri na wala bénéfice bi néew na wala.
Ah, ñu ngi sant Yàlla de, loolu ça moom c'est personnel, parce que Sénégal xam nga rek gars yi moom li ñuy apprécier moo ëpp. Waaw, am na ñuy commandé moom, mais li ñuy apprécier ñu ëpp te xam nga rek mooy loolu. Tubaab yi gën a xam lii. Ñoo gën a xam valeur liggéey bi. Donc bénéfice moom ñu ngi sant Yàlla de en tout cas daal. C'est personnel daal.
C'est personnel, d'accord, amul problème. Comme c'est personnel, lii boo ko defaree maanaam ñaata temps lay diire? Mbaa du gaaw a yàqu wala?
Non, def dara parce que à peinture à huile la dama siy fere nag. Dama siy fere bu baax a baax.
Comme bu ndaw bi boo koy def, fere bi ñaata nga siy fere comme genre yi?
Non, frais moom mënuma ko wax.
Mënoo ko.
Waaw, mënuma ko wax, mais xam naa dama siy fere.
Xaymaal rek, xaymaal ñaata si ñaata la frais bi di toll.
Non, mënuma calculer parce que tey des fois mën naa ñëw génne budget bu 10 000 francs frais. Dem ba si biir gis si beneen idée. Idée boobu ne day yokk xaalis. Day kii day yokk frais.
Day yokk frais.
Maanaam man su may liggéey du ma calculer temps bi, du ma calculer dépense bi. Dama naan dama dugg sama loxo sama saag rek ne am dama jënd ma nangam.
Mais lii boo ko tegee sa néeg du gaaw a yàqu?
Non, du gaaw a yàqu parce que maa yaa ñoo xamante ni depuis ay 4 ans 5 ans ñu ngi ko yor ba léegi. Des fois dañuy def vidéo, ma koy gis seen statut. Ma ko gis à travers seen salle te ñoom ne jaay naa leen ko, dama ko doon maye sax temps yi may doon maye. Ay 4 ans 5 ans. Dama ko gis ba tey muy kii. Parce que lii à kii huile la, da ngay fomp rek. Mu beesaat tàkk.
Ah, da nga koy fomp mu beesaat, d'accord. Yaakaar naa ne dégg ngeen ay kàddoom. Lan ngay moo nekk sa li nga xamante ni mooy nekk sa kàddu bu mujj?
Waaw, sama kàddu mujj moom mooy no état bi jéem a jàppale jeunes rek, parce que man sans man am na jeunes yu bari nekk si réseaux sociaux yi. Ñii di dessin, ñii recycler ay bërigo di defar ay meubles. Maanaam na leen état bi jàppale daal, nañu état bi jàppale ñun jeunes yi, parce que Sénégal bari na jeune talent trop, macha Allah. Mooy loolu, ku ñu jàppale daal nañ gën a soxla.
Yow ba nga si dalee defar ba léegi amul kenn ku nekk ci état bi ku la woo?
Non, parce que man bi ma si commencé évoluer yàggul. Man bi ma abaa kii Instagram, si laa commencé évoluer, parce que man dama doon defar nii, aw ma sax TikTok. Ay site yëpp aw ma ko woon. Après laa ko ubbi di si évoluer.
Mais tey est-ce que tey yaa ngi xaar ci nguur gi ñu woo la?
Waaw, bien sûr, parce que defar naa palais tamit. En même temps musée des civilisations noires. Yooyu yëpp defar naa ko.
Aca kon nii lay demee. Yaakaar naa ne sama émission, seen émission Sama Liggéey, Sama Liggéey nag nee lay laal nii lay xel di demee chaque jour, chaque jour ak ndaanaan ba ñuy dalal. Tey nag gis ngeen ndaanaan bi ñu dalal, mu nekk Sénégal di def liggéey bu am solo. Kon Sénégal na ko ñëpp jàppale, nguur gi tamit jàppale ko bu baax, ndax jeune la boo xamante ne ni day daan dooleem. Bu ko ñëpp jàppalee rek day dem incha Allah. Tey lan ngay tàggatoo balaa ñoo tëj émission bi?
Waaw, di leen gërëm tout d'abord. Remercier si invitation bi. Parce que depuis boobu ba léegi yaa ma koy wax, dama si topp. Donc ma koy rafetlu bu baax a baax. Xëy na ñàkk jot lu woon ne ndax amu woon jot. Nekkoon si examen tamit bu ma doon woo temps may woon si examen. Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal sa réalisateur bi. Di gërëm sama yaay bu baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp daal. Waaw, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf, sant nañ la tamit, gërëm nañ la. Ah, kon saa su nekk nii la ñu koy defee. Amoon nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloo ak yéen comme saa su nekk ni ñu koy defee ci Wassare Société. Jaajëfal naa kàggu sama caméraman bi, di jaajëfal tamit sama invité bi. Yaakaar naa ne temps bi sax mayu ko ko, waaye def ñoo xej-xejal si biir. Jox leen rendez-vous boobu beneen yoon incha Allah ak yeneen i ndaanaan. Defaral waa Wasaare nag. Bésu waa Wasaare na ñëw.
Nga dee ñëw.
Incha Allah.
Incha Allah.
D'accord, aca kon ñu jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen ndaanaan ak Sama Liggéey. Merci Kagou.